Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag dafa am ñaar ñoo xam dama leen bëgg a tontu. Kenn ki di Badara Gadiaga, keneen ki di Mollah, mais keneen ki di Mamadou Sy Tounkara ak.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Journaliste yi, parce que dañoo xewal lu bees, mooy Diomaye ak Sonko bu ñu faloo ba léegi, avion bi li muy naaw bëreegul quoi, maanaam demaguñ fi fenn. Ah, Diomaye ñaari voyage ñett la fi def et cetera, ñëwaat wax a wax a wax ba pare daal ne ah, ça veut dire que mënatuñoo sax génn wut xaalis. Yooyu dégg naa ko fi, mais balaa maa tontu ñooñu, te ci ay argument nag laa koy teg su ma leen di tontu, dama leen tegal extrait benn vidéo Mollah bu muy waxee wax ju ñaaw. Danaa ko tontu moom tamit, déglu.
La joxoon matt mu wow nga rey ko 50 milliards Assemblée nationale, nee na mooy matt mu tooy. Muy créer benn gouvernement parallèle am nag, uuf nag boofu nag ne ni lu mu lekk amu ko woon. Boo non élément yi lang may non transitaire, du xëy du gont, du xëy du gont yambare. El Malick moo buuf la guuxu loon. Man nag maa leen di ñuus parce que man dama xam seen démb, xam seen tey, maa leen di ñuus.
Mollah Morgun, ba nga demee ba dañuy taxé ñun patriote ay doomaram, war nga koo xool sa ndey ba nga xool ko sa papa, parce que yow doomaram nga. Yow mu ñuy wax doomaram bi ñuy saaga, waroon ko xool sa ndey ba pare, xool ko sa baay ba pare, soog ñoo wax ak doomaram.
Voilà, yéen a ko dégg noonu. Moom nag dinaa ko tontu, waaye balaa ma koo tontu dama bëgg wax ji leer. Man tooguma fi pour défendre nit. Moi, je ne défends pas une personne, je défends un projet. Pour muy leer, balaa maa tontu Mollah, damay ñëw ci ñi nga xam ne ñëpp ay journalistes lañ, ñi nekk ay chroniqueur, ñi nekk sax ay acteurs politiques. Lan lañu taxaw di wax? Lan mooy élément de langage bu bees bi? Avion bi naawatul, Diomaye ak Sonko dañoo jommi, réew mi mënuñu ci dara. Dégg naa Mollah wax ko.
Yéen presse bi lay waxat, ku Macky Sall mënul sarab ndayem, yéen mënul leen ko dara.
Bu ngeen xoolee dans l'esprit de certaines personnes, muy politicien, muy activiste, muy chroniqueur, lan moo leen mandargaal? Ñoom, pour ñoom, Sénégal dafa war di wékku ci réew yi, dafa war avion bi moom saa bu tàkkee rek c'est pour dem lebi ji xaalis indi. Bu ñu demee photo ak tubaab bi, ñu ne oh, président mu ngi liggéey de, président am na ay link de. Loolu nag boo xoolee benn genre syndrome la ci seen bopp yi. Ñoom, pour ñoom, le blanc c'est le sauveur, le blanc c'est le sauveur, l'Occident ñoom ñooy les sauveurs. Boo fa demulee rek yow tekki ko dara. Dégg nga Badara Gadiaga di mu doon minimiser Ousmane Sonko, naan bi mu faloo ba léegi Mali la fi dem, Burkina xaw ma et cetera ak Mauritanie, di minimiser ses voisins. Ñoom laa bëgg. Bu ngeen xoolee li mandargal nguur Diomaye ak Sonko bi mooy bi Diomaye
Lu may wax gars yi rek, souvent dañuy xas naan waa Pastef, boo nee Ousmane Sonko daa baax rek, ñëppay dawandoo ci yow. Dëgg la, parce que nit boo ko bëggee, ku ko bëgg da nga koy bëgg.
Ak Sonko ñëwee, mosu leen toog benn weer fayuñu salaire, te pourtant demuñu jéggaani ko de, parce que demoo gisoo benn yoon Diomaye dem ne di réew sàngam moo ma lebal sàngam, déedéet, comme ni ko Macky Sall daan defee. Nga xam dafa taxaw ouvertement di màjjal pour am lu mu fay salaire, ba Sarkozy daal ne ko danañ leen jàppale ngeen fay salaire yi. Mu nekk loo xam ne gàcce la pour un pays indépendant depuis 1961, sa ancien colonisateur moo lay jàppale pour nga fay salaire. Ñii buñ ñëwee nag beneen yoon lañ jël. Bu ngeen xoolee, mosuñu fay toog salaire manqué, te mosuñoo dem jéggaani ko, parce que gisu leen ñu dem ci benn réew étranger di fa ñaan xaalis, jamais gisu leen ko. Ñoom nag, c'est certains politiciens, certains acteurs politiques, lan moo leen mandargaal? Pour ñoom avion bu tàkkee rek pour lebi ji xaalis la, pour ñoom avion bu tàkkee rek pour dem seeti ji tubaab yi la, photo ak ñoom, parce que c'est d'éternel complexe. Il faut que vous sortiez de ce complexe. Ousmane Sonko da leen mës a wax ne Sénégal bu fekkee ne la politique fiscale dañu ko doxal mu normal, maanaam l'impôt bi bu ko ñëpp fayee, ñi ko war a fay fay ko, ñu bàyyi les remises gracieuses, les amnisties fiscales, bu ñu ko bàyyee soxla wuñu di leb xaalis pour fay salaire yi, soxla wuñ ko. Te ñoom loolu la ñuy doxal. Xaalis bi ñuy fay fonctionnaire yi fan la jóge? Mais l'impôt bi ñuy fay la jóge, demuñu jéggaani ko fenn de. Loolu nag daf leen jaaxal. Képp ku taxaw ne la réew mi taxaw dafa taxaw doxul, waxul dëgg, parce que réew mu dox, réew mu taxaw kenn du fay salaire, réew mu taxaw taxaw kenn du fay étudiants yi seen xaalis, réew mu taxaw nit ñi duñu dem, amul pénurie suukar, amul pénurie dara. Weeru koor gi loo soxla boo demee marché ni nga ko fekk, soble bi lépp. Réew mu taxaw du mel noonu.
Mollah Morgun, ba nga demee ba dañuy taxé ñun patriote ay doomaram, war nga koo xool sa ndey ba nga xool ko sa papa, parce que yow doomaram nga. Yow mu ñuy wax doomaram bi ñuy saaga, waroon ko xool sa ndey ba pare, xool ko sa baay ba pare, soog ñoo wax ak doomaram.
Moo tax seen réew mu taxaw bi ngeen di wax ne man gisuma ko. Bu taxawee de xanaa ci yéen la taxaw, yéen moom seen àddina dafa tukki, parce que ñi nga xam ne convention lañ doon dunde toog muy dox, xam naa ne actuellement moom seen lépp a taxaw, mais askanu Sénégal ñi daan ñaq muy dox moom ñu ngi ñaq muy dox ba léegi, ñu doon toog muy dox moom jommi nañu. Xam naa ne ñoom moom actuellement
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Sénégal métti na ci ñoom, parce que suukaru koor yi daan daw ak convention yi jamono ji moom daa dakk. Moo tax je vous comprends, mais bàyyi leen seen complexe bi ngeen nekk, surtout bu ma gisee ay Mamadou Sy Tounkara.
Ay journaliste taxaw naan avion bi naawatul parce que le Sénégal est infréquentable. Déedéet. Diomaye bi mu nekkee président boobu ba léegi ñaata nit, Diomaye bi mu toogee ba léegi ñaata nit ñoo jógee bitim réew ñoo seet si ko? Dem leen archive RTS, dem leen archive présidence, ñaata président ñoo ñëw seet si ko? Bu génnee à l'étranger, ñaata nit ñooy taxaw di ko jox loxo, tellement dañ ko respecté, tellement dañoo respecté Sénégal, naw ko. Moo tax ñi seen image mënu leen gàtte. Dañoo def loo xam dafa extraordinaire, parce que da ngeen a jàppe woon, da ngeen a miine woon administration, miine réew ba jàppe woon ngeen ne yéen bu ngeen demee ñi salaire duñ ko fay. Ñu ñëw, ils vous ont surpris vous tous. Ñu ngi fay salaire yi di fay bourse yi, ñu ngi fay salaire yi di fay bourse yi, te kanam la jëm incha Allah. Projet vision 2050 bi, yéen a ngi laaj fan la financement bi di jóge. Loolu moo leen di bettit, parce que actuellement yéen a ngi suñu autoroute de l'eau bi, mais autoroute li ndox mi nga xam ne moo war a dem Fass Boye, gis ngeen actuellement am nañu des investisseurs, am nañu ñu war a ñëw mettre le projet en œuvre, te danañ ko mettre en œuvre ci temps. Loolu moo leen metti, loolu mooy metti seen xol yi actuellement.
Ab patriote nekk di dund patriotisme, di défendre projet bi rek, fekk nañ la fa nga toog rek, ñu jox la loxo di wax ne kontaan nañ ci yéen gis.
Moo tax ngeen bëgg a wax ne comme Diomaye ak Sonko ñëwuñu def ñi fi ñi leen jiitu li ñu doon def, dem di màjjaal yi, dem di photo ak tubaab yi, comme defuñu ko, ngeen jàpp ne seen dara doxul, ngeen jàpp ne ils sont infréquentables. Donc boobu laa leen di may di wax Mollah Morgun nag. Gis nga dans la vie, gis ngeen Mollah Morgun daa ñemeegul, mais cible am dëggantaan jaay Ousmane Sonko la. Actuellement mu ngi saaga El Malick. Boo ko laajee loo jotee ak moom, mënu la ko wax. Mais am na ñoo xam ne dañoo soxor, bëgguñu gis nit ku avancé, parce que dégg ngeen ko ci waxam, nee na koo xam ne amul woon sax lu mu ndékkee, amul woon dara, boo waxee mu ne la transitaire la, mu xëy nekk président Assemblée nationale. Loolu nag booy laaj, dangay dem laaj ko Yàlla suñu borom, parce que Yàlla mooy jox nit cër, Yàlla moo koy jox nit. Yow nag Yàlla lim la cëral mooy toog di saaga. Am na ñoo xam ne Yàlla dina cëral ñu nekk président d'institution, loolu danga koy clamé ak Yàlla, mais du nii. Li may wax sénégalais rek di ko wax patriote yi, Mollah Morgun cible am Ousmane Sonko la. Sa cible, man dama jàpp ne Ousmane Sonko la. Dafa ñemeegul nag, mais ci la jëm. Saaga mi moom yéex yàgg dina ko jëmale ci Ousmane Sonko. Boobu mooy daj dëpp gi. Loolu laa am ci lu may wax ci moom. Sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous
Wa rahmatullah, sama mbokki patriote yépp, maa ngi leen di siyaare te di leen bëgg, di leen ñaanal jàmm. Fépp fu ab patriote nekk di dund patriotisme, di défendre projet bi rek, fekk nañ la fa nga toog rek, ñu jox la loxo di wax ne kontaan nañ ci yéen. Gis nañ ni ngeen seeree ceinture bi, moo tax doxal rek. Yuuxu yi dana bari, fëlañ fëlañ ji dana bari, xatraay bi dana bari, parce que am na ñoo xam ne dañoo nekkoon ci suñu biir te bokkuñu ci ñun. Kenn ku nekk ay abonné nga doon wër, wër ngay jaamu xaalis, wala nga yaakaar ne ñii buñ toogee dañuy paccoo xaalis réew mi. Réew mi fii mu toll, képp ku foog ne am na lu ñuy paccoo rek, trompé wu nga. Nanu gën a góorgóorluwaat, nanu gën a dundaat patriotisme. Grand yi nekk bitim réew nag, ñiy défendre projet ba léegi, xamal nañ leen ay jàmbaar ngeen, doxal leen de, doxal leen. Waaye képp ku bëgg a nekk fii ci réew mi dañu découragé loo, yow xamoo li xew. Yéen xanaa di ngeen a dof. Ñun jafe-jafe yi ñu dund ci réew mi, Macky Sall ak nguuram tegoon ñu ko. Sunu ay mbokk, sunu ay xarit, ñoom ñu bokk nag ñoom combat bi, 85 seen wala lu ko ëpp dem ci barsàq. Képp ku ñu bëgg a découragé loo wala nga wax bañ abandonné état bi, juum ngeen, daanu ngeen ci suuf. Xalaatuñu ko tey, xalaatuñu ko suba. Ëpp leen endurance, ëpp leen xam-xam, dàq leen a xeex, du ñu bàyyi. Sama gars yi, mi ngi noonu, nañ leen ko fesal rek, mi ngi baax nag. Yuuxu yu metti yi, saa bu ngeen ko gisee xam leen ne mi ngi baax. Nekk Europe di dagg ay saagay ndey, di xataa, di bëkk mbir, gasal sa bopp suul ko ba xam lu ci suñu yoon. Wala bu fekkente ne wóolu nga li ngay wax, ñëwal fii, bokku leen ci combat bi, bëgg ñoo sonal. Mi ngi noonu, nañ gën a góorgóorluwaat de, mi ngi baax de. Partout dans le monde daal teg nañ Sénégal bët, xam ne Sénégal mi ngi ci yoonu développement, barki borom bi, te mi ngi am ci kàttanu suñu borom. Képp ku mu metti wala képp kuy nekk di ñu découragé lu génn dëkk bi nga dem toogi feneen, mais ñun fii la ñuy toog samp défendre projet bi ba ndam am, te mi ngi feeñ bu baax a baax a baax. Yàlla Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ci réew mi jàmm. Mi ngi noonu, nañ leen fésal, partagé rek, mi ngi baax de, wallahi al azim mi ngi baax. Jooy yu metti yi mi ngi baax. Gars yi buñ jooyul woon baaxul, mais mi ngi baax, ñi ngi jooy.
Lu may wax gars yi rek, souvent dañuy xas naan waa Pastef, boo nee Ousmane Sonko daa baax rek, ñëppay dawandoo ci yow. Dëgg la, parce que nit boo ko bëggee, ku ko bëgg da nga koy bëgg. Loolu dafa naturel si doomu aadama. Nit boo ko bëggee, ku ko bëgg da nga koy bëgg. Wante képp koo xamante ne supporté nañ la di la jàppale, cause nga ñu woo ñu jàppale la. Mais heure bu la Yàlla nattoo, gars yi abonné la ba nga foog ne doole ji yaa ko moom, nga ne da nga koy wëlbatiku pour di ko xasee kilifa gi muy Ousmane, dootoo ko defati sa àdduna. Boo xoolee muy kaawu Mollah Morgun, kaawu Abdou Karim Gueye, mu Yàlla off, dañoo nekk ñett, mais seeni cas dafa différent. Gis nga kii di Mollah, man mosuma ko gëm. Te li may wax, Amar Sarr mu ngi samay abonné, xam na li may wax. Dama ko naan gain bi dafa faux. Depuis jour ba mu ne dafa defal Ousmane Sonko opération rëbb dëmm, laa ne ko kii dëmm la. Ñëwaat na seen biir, mais bu yaboo ngeen xam ne kii wan na leen seen bopp. Sonko Yàlla moo ko suturaal ba képp koo xamante ne da ngay làqatu ci moom di ko bëgg bëggalu te bëggoo ko, Yàlla dalay weer, day yàgg rek dalay weer. Wallahi al azim, xoolal ñi ko doon def yépp, seen vraie nature, seen vrai visage, ñëpp gis nañ ko.
Donc nag am na su ñoo xamante ne da ngay gis ne ñii ay dof lañ moom. Ku mel ni moom Abdou Karim Gueye, da ngay am ne gain bi il n'est pas bien dans sa tête. Abdou Karim wérul. Abdou Karim day xeex a xeex a xeex a xeex bay xeex boppam. Kon kooku doo ko considérer comme nit bu normal. Nga ñëw si kaaw Yàllaa si kooku moom Yàllaa off, maanaam dara mus ko ñor. Man gars yi dama koy xool laa ne kii buzz lay war a ay abonné, parce que xbet boo si duggee rek di ko xeex, nit ñi dañ la koy bëggalee, parce que day lor ay nit, day lor ay nit, day lor ay nit. Loolu moom lu leer la. Waaw, mais gain bi fa la tee làqatu si ginnaaw patriote yi, xeex cause gars yi ñëw jàppale ko, mu am doole ñëw ne non, gain dafa taxawee taxawaay moom mooy juge bi quoi, moom mooy juger, mooy laajte information, laajte naa kaaw Farba Ngom, waxuñ ma si lu leer, justice pour Farba di duul, parce que da nga jot benn somme quoi. Boo liggéeyul goroo yattoo, amoo ngor, amoo diine, ger la day yomb gars yi su bëri.
Ziar naa leen, sa waru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccu waay yéen sama gaay. Ma ñëw ci nooni réew mi nga xam ne ñoom seen waxtaan yi woon ci jamono yi passé yépp mooy dëkk bi doxul, dund gi dafa cher, affaire yooyu xam nga di waxi diabolisation yooyu quoi, yooyu ñu doon def. Léegi nag affaire yi dafa tourné parce que koor gi dafa jub si. Ku ne xam na ne kooru daaw nit ñaa ngi jàmbat naan suukar amul, soble amul, pombiteer amul, ceeb dafa seer, diwlin dafa seer. Koor gu ren gi nag déggoo benn nit bu jàmbat ne yii dafa seer wala mu jàmbat ne dafa manqué, déggoo ko. Marché bi xoolal, boo duggee lépp a gën a xus: légume, suukar, soble, pombiteer, ceeb, dëwlin, nawe, supame, yëpp a ngi ci marché bi ne xas. Léegi nag amatuñ argument. Xam nga lan mooy seen argument? Mooy président Ousmane Sonko di saaga comme genre Badara Gadiaga nga xam ne ñoom amuñu BFEM, ñoom ñoo fi ne di saaga fi mu doon nii. Loolu lii mooy ñàkk argument. Te nag naa la xam benn affaire de, kanam la jëm. Baye boo nag saaga yu ñaaw yi ngeen yoroon ngeen génnee ko, te ngeen xam ne moom wàllu dund gi moom duut leen ci wax, parce que réew mi incha Allahu rabbi day changé, dund gi day yomb, nit ñi fayeeku, toog muy dox bi jeex. Léegi xam nga lu xew, dox di dajeek moom, waaye toog muy dox, toog ñu lay fay, c'est fini. Dox di dajeek moom rek. Genre Badara Gadiaga ki nag moom ñoom ñooy gën a am problème, parce que bu soobee Yàlla fii ak yéen a ngi fi, incha Allahu rabbi ñun ñoo ngi fi. Feeñal di feeñal rek, feeñal li gouvernement bi wane, li gouvernement bi di def. Gouvernement bi day liggéey à 100%. Ñoom ñu bëgg a mel ni ay golo rek ci tool. Billaay yéen a bon, waaye da ngeen a fàtte la aay ba waxoon: wa tilkal ayaamu nu daawiluhaa bayna naasi. Loolu ngeen fàtte de, te loolu moo am. Barke Alxuraanu Karim, Sonko rek la ñuy topp, ndax moom moo ñu yóbbu fi ñu, moom moo ñu jëmee fi ñu fi gën ci ñun. Jaa ngeen jëf sama gaay yi.
Ma si gën a métti rek, balaa maa dee rek, les chroniqueurs, leur chroniqueur de merde génn mel ni askan bee leen yónni. Oui, sénégalais yi dañoo xiif, sénégalais yi dañoo mar, sénégalais yi nii ñaña ñii ñaña ñaa. Après les 5 ans, sénégalais yi ban bilan la ñuy demandé? Ñaña ñii ñaña. Qui vous a envoyé? Kan moo leen yónni? Yéen a xam la pourquoi ñun ñu voté pour ñoom. Ñun li tax ñu voté pour ñoom, man ku ci mel ni man, xam la war a ma voté leen, mooy nañu tëj ndey waa APR yëpp. Tous les APR soient emprisonnés, c'est tout ce que je souhaite. Man, premier mandat bi, loolu bu ma ko amee doy na mu sëkk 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 sëkk. Le reste, je m'en fous. Ay Bouba Ndour fii di génn fii di fen, Badara Gadiaga, père gulu gulu boobu nga xam dafa trafiqué beneen, génn fii di fen, des sociétés civiles du n'importe quoi, parce que la seen intérêt moo katt ndeyam dagg. Ñun li bon suñu xol mooy le fait que ñu gis Macky Sall toujours en liberté, les APR toujours en liberté, ces imbéciles toujours en liberté. Xam leen loolu noonu, mais kenn yónniwu leen.
Asalaamaaleykum patriote, leen yu baax, leen ziar, leen ñaanal jàmm, daf nekk di ma ci jàmm. Waaw, gis ngeen phénomène bi am léegi, ay jàkkaarloo, ay dubelaan. Gis na ay nit, xaw ma ay chroniqueur la, xaw ma ay manipulateur, ngeen toog ci plateau yi du rek di jëm manipuler population Sénégal. Mais nag Yàlla dafa def population bi dañ leen raw. Yéen da ngeen di xaar. Xam li gën a bon ci àdduna mooy nit ku ñàkk jom, amoo sutura, amoo teggin. Est-ce que comprendre ma la? Ngeen yor seen caméra ak seen télé, war ci mën a wax luy jëriñ Sénégal, ngeen wax lu leen di xeebe. Mais sax xam nga ni Sénégal yi, yéen ñi toog ci plateau télé ni ay journaliste ngeen wala ay chroniqueur, barke Seydina, population Sénégal bi ñu li gën a yeewu. Yéen xam nga fi nekk nii, instant yi robinet yi moo tëj. Il faut ñu comprendre si benn côté. Nga port Waly Diouf Bodiang bi ngeen di topp di ko critiquer comme di ŋaay gémma, surtout chroniqueur yi xam tikkiw ñu dara. Ñi ay dam yi la woon, ñi ay taxawalkat, ñi ay téeru perte lan.
Nga xam ne fa ñu jóge woon ban fa jógee di fa jóge fan doon ñëwee ban fa jógee doo daw ak ay bagage jàmbur ak seen xaalis ak seen tissu, ak ñi xam ne yëmbal la newoon ci taati kër di damyee, ak lawbe boo xam ne daa yett ba ñàkk ba perte amul dara. Lawbe di ñaa ngi seen kër defar ay kurus, ñii ngi def ay gën, ñi defar ay kuur di jaay. Waaye moom ñàkk jom bëgg a doon làmmiñ daal nga bëgg a nekk ci réew mi, ngay toog toog muy dox nga nekkoon wala ba léegi mu yàgg ci continuer. Da ngeen sonal seen bopp. Barke alxuraanu karim, tray bu baax bi romb na leen bu yàgg. Gis nga li ngeen def nii, ku ci am jom am fi da ngay taxaw médiatement saaga diw, waaye doo toog di gaarwaale. Loolu jigéen na ko moom. Ay fàtt naa sax yéen jigéen leen te ndax ma tuddee jigéen sax too jéen ay góor jigéen ngeen, ay kanaar yu bon ngeen, tekkiw leen dara dem ak tey. Li ngeen def du jàll. Combat bi ngeen ñu mën a yéen nag, barke Alxuraan du ngeen ci am ndam, ndax dàqu leen noox, ëpp leen lam, gënu leen noo réew, gën leen xam ni réew doxe. Nekk leen ci rek, saa bu ngeen xëyee ñu got, bu ngeen gotee ñu xëy. Fii moom réew mi day baax par la force. Képp ku xay naqar na da ngay summi si tubay taalab gaa jox ko si nga teg saw taat ba xam yow kana. Foofu laa yem ci yéen tey.
Salaam salaam sama mbokk patriote yi, Mama Africa ngi leen di nuyu, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Malaw Gajaga yaa ngi ci jàmm. Assane Diouf nga ne li mu wax ñun waa Pastef yàgg nañ ko wax. Malaw Gajaga dañoo nekk ci weeru koor te Yàlla xam na ni tontu nit ku xamul dara ci àdduna day metti. Dama lay wax lu yomb laa lay wax Malaw Gajaga. Bu dee Assane Diouf li mu wax Seydina Ousmane garaawul, léegi dama lay wax mu ne Mama Africa nga teggi turu Seydina Ousmane bi ci nekk nga teg fa sa baay, jeex na. Li mu wax yéen ñi ne li Assane Diouf wax Ousmane Sonko garaawul, yàgg nañ fi nekk ay saaga. Ousmane Sonko yàgg naa wax man képp kuy saaga àndoog man. Léegi nag pour wax ji gën a yomb, man xuloo ma xeexuma, jël leen seen baay ngeen teg ko ci place Ousmane Sonko, déglu li Assane Diouf wax seen baay wala seen ndey yi, da ngeen xam garaaw na war a garaawul. Loolu rek laa ci wax. Patriote yi jërul muy métti de, dañ leen di wax ñoom ñi taxaw di plaider Assane Diouf ak yeneen saagakat yi ñiy saaga Seydina Ousmane, nee leen nañu jël fi ñu teg Ousmane Sonko, ñu jël seeni baay ak seeni ndey teg ko fa. Jeex na, un point c'est tout.
Yeah, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi bëggee quoi, di wax ni dafa am benn phénomène bu xew wala yàgg naa xew fan yi si ginnaaw yëpp, mooy gars yi di saaga Ousmane Sonko. Boo xoolee kaw Badara Gadiaga aussi tamit daf ci xaw a laal tuuti ak waa ji dëkk, waa ji sant Sarr te dëkk Touba. Dañ doon wax naan doon fay ko 450 000 francs par mois ci toog muy dox quoi, te liggéeyul deful dara. Bon, di ko fay ko quoi, mu koy fekk fi mu koy fekk. Moo tax gars yi foog ñu comprendre leen, foog patriotes yi am benn xel ni carrément, am benn esprit ni carrément ñii nii nii seeni mbir moo yàqu. Xam nga nit bu doon am ay recette quoi, surtout amin bu yomb boobu noonu ñu lay fay pour ngay wax wala ngay toog muy dox wala genre affaire yooyu noonu quoi. Léegi nag sa famille yow wala ñi nga xamante ni dañoo wékku woon ci yow te mu leer na leen yow si li nga nekk ay caaxaan la, parce que da nga doon am alal boo xamante ni liggéeyoo ko di wane jomba ñaaw wala dara. Léegi soo demee ba melatoo noonu ni nga doon ñoddi yow, boo demee ba melatoo ko parce que robinet yi tëj na, léegi yow jeel sax moo lay gënal biti si biti. Xam nga yéen mooy dégg am déet, maanaam ñu tëj la jeel, maanaam gars yi xam ne yow yaa ngi doon jéem a def te defatoo, maanaam li ñu la tëj moo la empêché, loolu moo leen di gënal. Moo tax ñu si bëri instant yi dañuy jëfru, kenn du noppi, ñoom ñëpp ay wax, parce que ku si nekk si ñoom ñu jeel leen.
Gars yi mi ngi baax de, comme gars yi ñu ngi gën a yuuxu rek, ñu xam ne ñun ñu ngi ci yoon bu baax bi. Di ngeen waxkat yi, chroniqueurs yi nga xamante ne ni ay farbal ñoo daan ceebal seen ceeb, ay Amadou Ba, régime bi ñëw taxaw wane fermeté. Ñun duñu cédé chantage. Syndicaliste travailleurs sax lan dul cédé chantage, waxuma la toog muy dox yi nga xamante ne nii day ñëw sangu ba set, sol seeni drap, toog ci plateau yi di fen di meew. Loolu yëngaluñu benn yotaa. Waly Diouf Bodiang nag man moom laa gëm. Di nga Pastef dañu am suñu fort boo xamante ni képp ki toog ci plateau yi bàyyi na metti na xotteeku, nañu teg lu forox. Ñun tiktokers yi nay metti, amul état de grâce, amul, ñun faalewuñu dara. Maanaam suñu fort dañ koy téye mooy lan? Gatsa gatsa bi, ndax ñi ñu jàkkaaroon ay baadoola lañ, ñi ñu jàkkaaroon bëgg ñu Sénégal, seen intérêt personnel rek la ñu mës a xam. Nekkoon fekk ay état yu faible, bu nu yuuxoo fëgg taaw bi nga woo leen di leen jox ay 500 000, ñii di leen daggal ay salaire, ñu toog di noos si ndoddu baadoole bi.
Yaa ngi koy delloo ci askan wi. Ku daan neex la toog sa kër muy dox doxatul. Kun daan may passeport diplomate ak i million ngay voyager demati ñëw amatul.
Parce que dañoo nekk ci réewum jub, jubal, jubbanti. Boo xamee ni loolu yow tamit lii mi ngi dox te arrangé wu la, danga naan gaal gi na këpp, ñëpp yem ci. Gaal gi du këpp, tekk lay def. Fi ñu ko war a yóbbu xam nañ ko, capitaine yi xam nañ ko. Le président Bassirou Diomaye Faye xam na cap bi, définir na vision bi. Le premier ministre Ousmane Sonko mooy.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Maam lu ma metti quoi, franchement am naa lu ma metti trop, parce que gis ngeen toog ci plateau yi di wax lu la neex dafa war a jeex ci réew mi. Toog ci plateau yi di saaga le premier ministre Ousmane Sonko dafa war a jeex ci réew mi. Di toog ci plateau yi di saaga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a jeex ci réew mi. Di saaga ci di toog ci plateau yi di wax lu la saf, lu la neex, di tuumalaate wala di tooñlaate loo xam ne amoo ci preuve dafa war a jeex ci réew mi. Gis nga seen TV mi dañ ko war a tëj une bonne fois pour toutes, mooy dëgg mooy yoon. Parce que seen TV non lu ñu fay seen plateau yi maanaam diaboliser leen fa nekkee, maanaam di wax loo xam ne xamuñu ci dara, maîtriser wuñu ko, sosalaate di fen kese leen fa nekkee. Yàlla xam na ko. Trop nag c'est trop. Gis nga seen TV, y a pas de midi à 14 heures, c'est que c'est-à-dire ni la demee bëgg ñuy wax yi bëgg déedéet. Gis nga seen TV nañ ko tëj, nañ tëj seen TV. Billahi wallahi bu doon man la seen TV du exister, dañ koy tëj. Parce que seen TV doon na télé boo xam ne ni dan bañ régime bi fi ne, dañ leen bañ, nan ko wax te dee, dañ bañ régime bi fi ne, mënuñoo bëgg régime bi fi ne parce que commencé ko seen bugaan Macky loolu liggéeyal ànd ak Macky, mënul bëgg Sonko, c'est impossible. Léegi nag si seen plateau yi nag nekk di ŋaññi Sonko suba ak ngoon, wax Sonko suba ak ngoon, di ko sosal, di ko fenal, ah lu ne ñu wax ko. Bis Diomaye même chose, ñii ñi leen seetaan nii, mais pour lan? Nañ tëj télé bi, billahi nañ tëj télé bi. Léegi bu ñu tëjul seen TV non beneen télé bu fi nekk, billahi wallahi di nga xam ne ngay doxale say plateau. Mais télé bi Abdou Nguer yaa may dégg, comment dirais-je, Ahmed Ndoye, ah Kader, ah nekk ci télé bi, mais ñoom ñëpp dañ bëgg ñu Sonko, ñoom ñëpp waa APR lan bëgg ñu Sonko, nekk seen TV ñoom ñëpp defar seen plateau, toog seen plateau di yàq lu mel ni xamee ñi fi ne. Mais pour lan? Loolu moo war a jeex ci réew mi. Boo nekkee yow kese nag, boo demee mën nga bañ a faral ku la neex, mais plateau plateau la, wax fa li nit ñi mën a dégg parce que média la. Mais mënoo nekk plateau, ah nekk média di sosolaate, di fen, ah di wax n'importe quoi loo xam ne maîtriser bu la jàppee maîtriser woo dara ci li ngay wax, maîtriser woo dul ci li ngay wax. Waa Sen TV seen bopp la ñu war a jàpp tëj ñoom ñëpp ba pare tëj télé bi une bonne fois pour toutes. Sonko loolu la war a def, wax ji jeex tàkk, billaay wallaay.